Rabbi yassir li wala tuhassir. Bismillahi alxaadiri alkarimi fi nasmi xilli sayxina alxadiimi. Bismillahi alxaadiri alkarimi fi nasmi xilli sayxina alxadiimi. Summa salaatu ala xayri al anaam Muhammadin alayhi afdalu salaam. Xuqal bu kaawu loolu tax na maa jooy. Alhaaji Xaadim Mbàkke moom la nuy jooy. Daanu ko jooy ngir Yàlla ak Rasuulu. Beaqi maamam Xaadimu Rasuulu. Te xam ni kay sunu waaju baax ja dem na. Nan jéema muñ te xam ni mbër ma wéy na. Nan xam ni kay àdduna moom ay tool la. Alaaxira di dëkkuwaay lu wér la. Waaye la jël Muhammadul Makiyu, dellooti jël Muhammadul Mbakiyu. Te moo jëloon Ababakar Sadiiqu ak Sidina Omar ma doon Faaruuqu. Del si jëlaat Usmaanu Sunnuurayni sumaaliyin waalidi sibtayni. Te moo jëlan yonen yaak seen gaaya, dellu jëlaat xejam yaak seen wuur ya. Te moo jëlan Seex Mustafa Rasuulu suma Muhammadul Amiin ak Fallu. Te moo jëlan Muhammadul Basiiru, moo doon borom Basiiru ak Nasiiru. Dellu jëlaat Seex Abdulaat Xaliili ak sunu imaam ju baax ja Sayxi Jiili. Te moo jëlaat Abdul Asiis moom Baara, moo jël si tey sunu waaja Xaadim Baara. Billaahi wallaahi ma tegtallaahi, maa bàyyi man aduna duuna laahi. Ndegam Alaaji Xaadim Mbàkke làqu, fekki sëriñ bu mag ba mbër ma làqu. Xam ngeen ni kay sunu waaju baax ja dem na. Nan jéema muñ te xam ni waaja dem na. Yàlla di buur te mooy ki sàkk jaam ñi, te mooy defit moom lu ko neex ci jaam ñi. Huwa allasi yafalu maa yuriidu, doona lasi yaxtaaruhul muriidu. Ak ruusu doon lu dee fi jot ci duniyaa, Alaaji Xaadim Mbàkke des ci duniyaa. Gij naa ni kay dee moom su doon di kenn, Muhammadun rasuulunaa du génn. Is kullu nafsin saayiqatul mawti, fasaarihoo lil xayri xablal fawti. Nan sax ci jaamu Yàlla ak rasuulu, te xam ni kay àdduna jërte wuulu. Kërug waraa kon la ku ñëw mu war la, xamul ku baax mbaate ku bon lu wér la. Waa Kébémer ñàkk nañu seen kiiraay, góor ak jigéen koolaaj mu naa mooy saawaay. Waa Lugaloo xam nañu Xaadim Baara, Mbakke Kajoor xam nañu doomi Baara. Góor ak jigéen ku nekk naa maa ñàkk, wala yi kay xam ngeen ni ñépp a ñàkk. Siyaare naa ko Seex Saalihu Mbàkke, moo ki rakam ak lu satoo ci Mbàkke. Moo ki rakam yal nañu am seen yaakaar fii Seyxinaa Seex Bàmba mi sun yaakaar. Bi jaay Seex Moodu Lamiin mi Baara, ak jépp doom ak ñi satoo ci Baara. Def na ci ñoom xam-xam bu yaate sell, Alaaji Xaadim Mbàkke jëf jaa sell. Tarbiya ak tarxiya moom la boole, ci ñoom ba réew mi mépp daa ko xoole. Kitaabu rabbi moom la daa def wéttal, jàngal ko ay doomam ba am ñu mokkal. Fu daara am ñu jàngal xuraani, daw fa jóg moo soppal xuraani. Durus kitaabu laahi lay fanaane, ci waxi Seyxi Bamba lay waxtaane. Soppa na alxuraan bu wér billaahi, te boole koo gëm Bamba doona laahi. Sopp xalifatul xadiim ak baayam, Mbàkkeeng bu soobe ñépp a doon ay gaayam. Liggéey bu am ci yoonu Seyxi Bamba, bay na caaw sasam kile gëm Bamba. Xidmat Seex Muhammadul Amini, ca la saxoon fu mu tollu doona may ni. Ku ñëw fi moom Mu wan la yoonu Yàlla, te loo ko laaj mu jox la moom ngir Yàlla. Dawul xuloo mbaa muy xëccoo ka gëdde, musul di wex wex loo ka dox di fàdde. Ku masa jàq mbaa nga masa jaaxle, soo fa ñëwee mu daa di faj sag jaaxle. Mboolem jullit yi la bëggoon ngir Yàlla, te amuloon ak kenn xaar ma Yàlla. Fi yawmi jumhatin, ci waxtu tisbaar, la mbir ma xew ca Yàlla lii doy waar. Laamun fi jumhatin fi shahri rajabi fi ami aytasin bi dooni rëy bi. Wa dufina fil buqhati bi Tuuba fi qurbi walidihi lhubooba. Ci 10 waxtu lañ ko rob fa Tuuba, fa barabu baayam ba cey bis booba. Xabaar ba daa di siiw ba weesu Kodiwaar, weesu Gabon, ca Yàlla lii doy waar. Waa kër Sëriñ Baara ñépp teew na keroog bisub robam ba mbir ma siiw na. Ci amaar sasin la feeñ fa Tuuba, ci ay tasin la ñibbi dellu Tuuba. Situn waxam soona la am ci duniyaa, mel ni ko am 100 at ci duniyaa. Ci ak ndawam la siiw ci mboolem Sénégal. Jëf na ci aw yiw lool mënee su koo misaal. Jëf na ci réew mi jëf ju ñépp seere. Alaaji Xaadim Mbàkke moo am bayre. Xaqiiqatoog sariihatul la boole. Sax ci liggéey fu mu toll moo am doole. Lim jëf ci yoonu Yàlla ak Rasuulu, ak ci liggéeyi Xaadimu Rasuulu. Digle li Yàlla digle ak Rasuulu, ca la saxoon bu wér ba am wusoolu. Fu masa toog jàmm ku yiw lay xamle, nangoo liggéey sax ci ndigal lay digle. Fulla ju mat ak amu fit la boole, sax ci liggéey billaahi moo am doole. Moo sopp Seex Muhammadul Amiini, te boole kook lislaam wal ihsaani. Góor ak jigéen joxoon na leen seen àq, wallaahi moom kay mës la lekk àq. Ku di jullit yéene na la moom jàmm, fu masa tollu it di sàkku jàmm. Moo di borom njariñ te moom amuli lor, te moo ragal Yàlla wallaahi mooy mbër. Réewum Kajoor wallaahi moo doon seen ndam, waa Mbaakolit nee nañu moo bari ndam. Taaru na te benn taam teraanga, te moom deful lenn lu am yaraanga. Mustamsikiina bi siraatillaahi wa sunnati rasuul li wajhillaahi. Turam wa mooy Xaadim Rasuulullaahi. Niru na Maam Balla Habiibullaahi. Moo doon Seex Muhammadul Amiinu, te boole koog liimaanu wal ihsaanu. Musula juuyoog sunna ngir njool Makka. Ndigal la daa jëfe te fonk jàkka. Gindee ci yoonu Yàlla ak Rasuulu, sax ci liggéeyi Xaadimu Rasuulu. Xaalim bilaa muallimin la nekkoon. Seex Moodu Laamin Baara moo ko donnoon. Seyxul Xadiimi ibnu Seyxi Baara. Faaxal kibaara sabaxa sixaara. Nihmal Xadiimu Mbakke yow lan wóolu. Gore nga am yërmaande am wusoolu. Góor ak jigéen ku ñëw mu faj sa aajo. Walay kii xam ngeen ni moo am aajo. Moo manu gan te mooy boroomi xar baax. Te moo ragal Yàlla walay kilee baax. Seex Moodu Laamin Baara moo di gaynde. Alhaaji Xaadim Mbàkke moo cay firnde. Moo di borom kersa te am yërmaande. Te boole koog tabe kilee di gaynde. Jirim yi ak bàyyi ñépp jooy na. Faqiir yi ak miskiin yi seen xol jeena. Miskiin yi ak bàyyi ak jirim yi. Wayaajo yeeg wayloti yeeg faqiir yi. Moo leen yoroon fu mu tollu daa leen dimbulee.
Di leen defal, di leen defal moo dimbalee. Wutulu tur, wutul alal mbaa daraja. Dawul xuloo mbaa muy xëccoo ay daraja. Dawul xëccoo lenn ci mbirum àdduna. Sax ci liggéey booleeg di dëddu àdduna. Sax ci liggéey booleeg di jaamu Yàlla. Te amul ak won kenn xaar ma Yàlla. Mag ñam yoroon daa leen defal fu mu tollu. Ndaw ñam yoroon daa leen digal fu mu tollu. Daa leen digal ñu sax ci jaamu Yàlla. Sax ci liggéey tey watu ak mooy Yàlla. Ngir ga liggéey mooy taxa am teraanga. Kuy jaamu Yàlla it du am yaraanga. Ngir ku amul njël du xatal ay jàkka. Ku jàngul it du mën a jiite jàkka. Ma dellu kañ waajur wa am nay jaar-jaar. Seex Baara Mbàkke jëf na jëf yu doy waar. Waa Kébémer xam nañu say xibaara. Waa Njaambur it yaa tax ñu sampi daara. Waa la Njaañ defal na leen lu doy waar. Waa Mbaakol it defal na leen lu gën mbaar. Waa Tobbi Jóob moo leen musal cig ràgg. Te bu jëkkoon amuñu woon ak ràgg. Kuy war oto na sant say xibaara. Mbaa kuy tabax mbaate ku sampi daara. Tubaab yi ak naar yi dañoo ko daa war. Seex Baara bokk na ci ñi ko jëkka war. Fuuta ba Waalo ba Bawool ak Njaambur. Fu masa romb ñépp xam ni mooy mbër. Ahlu Kajoor xam nañu ay maqaamaam. Ahlu Bawal xam nañu ay kiraamaam. Waalo Mbaakol xam nañuy jalooreem. Waalo Njaambur xam nañuy manooreem. Buur Yàlla may nu ci darajay Seex Baara xéewal gu sax ak doom yu sampi daara. Barke bu wér te boole koog tiraanga. Yal nan ko am te bu nu am yaraanga. Ci darajay ngën ji mbindéef ak Bamba. Ak darajay ku gëm te sopp Bamba. Ci darajay worom ñeneenti ngër yi. Te Yàlla def jàmm ci mboolem réew yi. Te Yàlla def jàmm ci mboolem Sénégal. Ci ñiy bay ak ñi bayul ak ñi yori gaal. Te Yàlla may mboolem ñi ne ci réew mi jàmm ju sax ak ñi newul ci réew mi. Muy gaaye génn ñoom di sàkku xam-xam. Mbaa gaaye génn it di sàkku am-am. Déggoo gi am ci réew mi Yàlla na yokku. Jàmm jaak xiiwal yi moom sax dàkk. Bi jaay Seex Saaliw mi Seex Bamba. Yàlla na yàgg jiite yoonu Bamba. Bi jaay Seex Saaliw mi Seex Bamba. Yàlla na yàgg jiite yoonu Bamba. Amiina, amiina, ni leen amiina. Ci darajay Muhammadul Amiina. Amiina, amiina, ni leen amiina. Ci darajay Muhammadul Amiina. Amiin yaa rabbal aalamiin. Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi hamdan yafuuqu hamda man hamidahu wa man yahmaduhu min ibaadihi, wa salaatu wa salaamu ala xayri anbiyaa'ihi almustafa fi jamii ibaadihi. Amma ba'du, fa yaquulu alfaqiiru ila llahi arraaji alganiyu bihi Ahmadul Amiinu almultaji'u ilayhi taalibu minhu an laa yaxiifa anil haqqi wala yamiilu, mutawassilan ila rabbihi alkarim bi asmaa'ihi alhusna likay yakuuna min almuhsiniina allaziina lahum ziyaadatu walhusna, jaami'an maaha bi asmaa'i suwari alqur'aani alazim nazman kaddurri nadim, wa bi asmaa'i nabiyyi siljaa'i alazim allazi sawwarahu llahu bi xuluqin azim. Wallahu yarzuqu man yashaa'u bi gayri xisaab, wa yuallimu man yashaa'u biduuni taallumin wa qiraa'atin bi kitaab. Yaquulu Ahmadul Amiinu bnu Xadiim Xayri lanaami Ahmad alhaadi alkarim. Yaquulu Ahmadul Amiin ibnu Xadim xayri lanaami Ahmad alhaadi alkarim. Hamdan li rabbi alaali rahmaani man jaa bil islaami wal imaani. Summa salaatu ala al adnaani man jaada bil imaani wal ihsaani. Man fadluhu fil mursaliina sabata wa bi kitaabi al-asiisi qad ataa. Wa aalihi ahli tuqaa wa sahbihi wa kulli man qad jaa mu'minan bihi. Haasa wa inni al-yawma suu tawassuli bi suwaril qur'aani wa huwa munzili. Sammaytuhu munawwiral.